Mais peut-être temps bi moo ñuy manqué, Pape, parce que xam nga fii, comme li Pape Samba wax sànq, da ngay bu dee góor ñi dañuy rey ay 10 xar tegal leen ko ñu war ko saaf. Donc loolu tam xam naa mooy manque de temps bi ñuy jooy. Mais xar en général soo ko reyee, Pape, da nga ko war a lonk, maanaam jël bopp bi féete ci suuf, nga bàyyi li nga xam ne deret bi yëpp wàcc, pour nga mën a profiter ci tendresse su yàpp bi, maanaam nooy nooyu yàpp bi fa nga koy mën a profiter.
Deret ji wàcc.
Am na yoo xamante ni da nga koy dagg di gis deret bi di naaj, warul. Mais fii manque de temps la nit ñi di wax. Li ñu bëggoon tey accentuer wu ci comment bien manger bi mooy partie yi nga xamante ni moo nekk ci xar bi, parce que soo déggee, soo gisee xar, xam ni partie bu nekk ak façon togginam. Loolu tamit détail la boo xamante ni dañ ko war a préciser, parce que am na ñoo xamante ni grillade moo leen gënal, ñii rôti, ñii muusal, ñeneen ñi braisé.
Man muusal j'aime bien.
Donc yan partie la ñu war a braisé, yan partie la ñu war a muusal, yan partie la ñu war a maanaam defar façon grillade. Donc yooyu yëpp bëgg nañ ci, waaw, pour
Waa kañ surtout bi ñuy griller, parce que da ngay toog parfois di lakk, graisse bi dugg lakk sa yàpp ba affaire bi xëm.
Ak xëlwa ak
ba affaire bi xam léeg-léeg
Alfi, après man bëgg naa beneen yoon nga wax ma xëlwa.
xëlwa.
Mais bu ngeen ko dégluwul tamit du ngeen xam yàpp bi fa fii nuñ koy lakkee, fii nuñ koy toggee.
Waaw, xëlwa moom laa bëgg. Après nga wax ma xëlwa nu ñu kaa lakkee.
Nuñ kaa lakkee, waaw.
Waaw, nu ñu kaa lakkee.
Waaw, léegi ñun fii, Pape, am nañu en général appellation yoo xamante ni peut-être
Dogguma la béy di des fois kumbeel du défilé ba mu yàgg nga bëgg ko song xeex.
Léegi yow koo bëgg ñu tëb la song.
Donc dama bëgg xeex ak moom léegi nii.
Mi ngi wane illustration Pape Samba.
Vas-y, continue Alfie, on va illustrer en même temps avec la complicité de Pape Samba, t'inquiète.
Léegi xam nga am na appellation yoo xamante ne en général dañ koy dégg, muy nga dégg ñuy wax ay sel, lu ci mel ni filet, lu ci mel ni gigot, lu ci mel ni épaule wala carré. Fan lay nekk ci xar, dañ ko préciser. Boucher yi ñooy faral di ko xam. Fii sunu papa yi am nañu xarañ boo xamante ni ba ñu dalee di rey ba léegi dinañu xam yenn partie fan lay féete. Mais jàppal ni lu ci mel ni gigot, Pape, baax na ci di ko rôtir wala ñu koy poêler wala braiser, daal di def teg sa li nga xamante ni mooy fourneau, def ci xal boo xamante ne da nga war a bàyyi ba fu xal yépp jàpp, maanaam waruñu am këriñ bu ñuul booy def grillade, parce que loolu mooy andi li nga xamante ni mooy xëm-xëm bi wala saxaar bi wala flamme yi nga xamante ni moom ngay faral di gis bu ñuy def grillade. Dinañu faral di wax ni sooy def grillade doo def li nga xamante ne mooy moutarde ak vinaigre, parce que daf lay permettre sa yàpp bi du nooy. Donc sooy def grillade da ngay def xorom rek, war nga sànni lu ci mel ni jonge, lakk ko première cuisson ba pare soogu ko génneewaat pour mën ci def li nga xamante ni mooy marinade.
Ndawal
Étape boobu nag la ñoom beurre sofia ak ñoom moutarde ak yooyu yëpp di ñëw ak ay laaj ak soble. Mais jàppal ni su fekkee da nga bëgg ay grillade yu tendre, da nga war a jël yàpp bi xorom ko rek, teg ko directement ci li nga xamante ni mooy grillage bi.
yo ay yàlla na xel dee waay.
Soo ko génneewaatee soo ko mariner pour def une deuxième cuisson, pour def ko une deuxième cuisson.
Waaye Alfi doy na waay. Mu toll nii man xiif naa.
Mais su fekkee da nga ñëw léegi, Pape, ci li nga introduire, yàpp dañu war a xiifal, parce que di lekk yàpp fan yi ñu toll chaque jour, chaque jour, dans 5 jours nga bëgg ci consommer waat yàpp bi sax dootu la saf, maanaam doo namm guwu yàpp bi. Comme Pape li mu wax léegi, léeg-léeg mën nga defar sa ay salade yu baax, lekk jën, ginaar mi ngi fi, jën def sa lakk lakk jën mi ngi fi pour
Si c'est pour préparer da nga mooy
Ay ñoom crevette,
préparer waat, waaw,
waajal sa yaram pour lekk yàpp bu bëri.
fruits de mer.
pour waajal sa yaram ci li nga xamante ni mooy tabaski bi.
Waaw.
Waa ak overdose de yàpp day am xanaa moo tax ma
Du loolu mooy fër.
Oui, mën na
Mooy fër.
Yow xam nga
provoquer feu.
C'est vrai, yow
xam nga dégg nga fër.
Oui.
man mosoon naa overdose de.
Ah,
Waaw, Pape moom chaque année da koy dal ndax Jàllo la sant.
Ëppatalaw. Dëgg la, chaque année nga indi fa fër, bul sa jéem a
man nag amoon naa technique.
Moom chaque année fër da koy dal ndax Jàllo la sant.
expliquer, yow noppi rek.
Heureusement ba après Tabaski j'aurai quelques jours de repos, donc du ngeen ma gis pour xam
Ma jox la benn technique.
Yee amul, dañ lay gis sa kër la ñuy tabaski see année bi.
ndax fër naa wala fëruma.
Xam lan ma jox la technique.
Heureusement ba dafa changé démarche léegi, donc même su ma fëree je serai à l'aise. Du ma am problème en fait parce que changé naa démarche léegi, donc du coup fër ou pas, overdose or not, you speak English because you venir des États-Unis, so fër or not fër,
Donc waay donc démarche.
You gonna be à l'aise.
I'm gonna be à l'aise.
Léegi yow boo lekkee ba pare, boo lekkee lu ëpp rek, defal sa démarche bi, Pape, dina la permettre nga mën a digérer.
Gësamu tuuti.
Digestion bu gaaw lay indi.
Donc moytu tamit partie yi nga xamante ni, Pape, dafa bëri graisse, parce que loolu tamit mooy andi li Bijou wax léegi, overdose de yàpp.
N'est-ce pas?
Di jël li nga xamante ne mooy carré bi wala côtelette yi wala li nga xamante ni mooy épaule yi, partie yooyu bokk na ci partie yi gën a maigre. Toujours ñu génnee li nga xamante ne mooy graisse bi, parce que soo jëndee xar yu duuf yooyu, yu duuf yi, da ngay gis ni graisse bi dafay nekk ci partie yëpp. Donc li nga xamante ni mooy sel d'agneau.
Waa ki lu muy ree ci duuf yow.
Ah, moom xam naa yàgg na koo gis, parce que xar yi bi jënd mooy xar yu big yi.
Xamoo kii kii bu duuful du jël, xamoo kii.
Waaw, moom Mohamed.
Kii du fa ko jëlee Canada indi ko Sénégal. Li ma xam ci moom dafa bëri sax, mais waxaguñu ak moom sax bu ko laajagum dara. Yow àggalil rek ci sa xar bu duuf te bëri graisse.
Donc Pape, épaule d'agneau bi buñ ko fàtte ak li nga xamante ni mooy gigot bi, mën nañ ko désosser, génnee yax bi nekk ci biir, yokk ci ay ingrédients, farcir ko, daal di koy laxas, dugal ko ci four bi wala nga jël ci sa wetu grillage bi noonu, laxas ko ci papier aluminium laataa bi ñu ci defee sa assaisonnement yi, ñoom jongeeg ñoom beurre sofia, tege ko ci côté bi muy ñor ndànk.
Waaw. Dugalaat. Ouais, ok.
Donc yooyu itam daf lay permettre nga am ay cuisson braisée yoo xamante ni day tendre. Fii dañuy faral di def méchoui cin ak li nga xamante ni mooy xéewal, mooy xëlwa, maanaam xéewal mooy xëlëf.
Xëlëf xëlëf, I like xëlëf xëlëf, I like it, I love xëlëf xëlëf yaa xaytu xëlëf.
Ñun xëlwa la ñuy wax Ndar, yow nga ni xëlëf. Donc xëlëf soo ko bëggee def, ñun suñ koy def en général, buñ koy def en général, Pape, xëlëf waa da ngay jël graisse bi,
Pape Cheikh, Alfi tabaski na ba pare de.
Kii kay gaañu na ba pare.
maanaam da ngay jël graisse bi.
Defar na xar bi ba mu baax.
Soo jëlee graisse bi, jël sa cin def ko ci, bàyyi graisse bi seey. Bu graisse bi seeyee, doo ci yokk beneen matière grasse.
D'accord,
Nga daal di jël nag sa ay dogu yàpp, xorom kase, dugal ko ci biir.
ok,
Donc boo ko ci dugalee, da ngay gis ni da ngay wàññi sa gaz, bàyyi ko muy cuire à petit feu.
super.
Donc su génnee nag, ci ngay gis ni guuwu tabaski bi, dama yaakaar ni man personnellement guuwu tabaski foofu laa koy sentir.
Et comme presque tout le monde, ah, tabaski dafa am goût bu spécial, xet bu spécial.
Oui, dafa am goût, waaye dafa am goût, dafa am xet bu spécial.
Ah, mën nga rey xar hors tabaski, mais xet bi, goût bi, sensation boobu ngay am doo ko am ci beneen période.
Waaw, ak goût bi.
Je sais pas, peut-être que tabaski moo bëri barke rek.
Waaw,
Ah,
Waaw.
tabaski moo bëri bayre.
xaw ma, je sais pas.
Mais comme loolu la, Pape, te xam ne yàpp kenn du ko lekk chaque jour, te yàpp soo ko lekkee da nga war a soxla, sa yaram dafa war a soxla temps de digestion.
Ouais.
Donc ñu bañ a abuser ci li nga xamante ne mooy yàpp bi. Et puis na tabaski bi neex, Pape.
Voilà, et puis d'habitude dañuy utiliser bicarbonate de soude, même si c'est très science,
Voilà.
Waaw, pour boo fëree.
pour digérer xar bi pour boo
La digestion, ku ñu am problème gastro.
Mais infusion yi ñi ngi fii, il faut utiliser li nga xamante ni mooy ngun-ngun,
fëree. Waaw, ay thé ak affaire yooyu.
Man naana bi laay jël rek baxal ko.
tout ce qui est menthe, tout ce qui est romarin, Pape,
Ok.
Naana
nga baxal sa ndox.
Wala mère yi baleel la sa biir bi rek.
baxal ko nga naan ci kaas.
Ma
Bon, kon nañ
Waaw, boobu secret la.
grand-mère
Lekk kilo yàpp doo def dara.
on va donner des conseils, ku ci nekk ak expérience bi nga ci am. Dañuy njëkkee ak Koumbel.
Waaw.
problème de feu.
Koy ban conseil ngay joxe pour ku fër? Après, ne me dis pas que musulaa dal.
Dem toilette, je pense.
Lekk rek lay def, lekk rek lay def.
C'est plus facile.
Non, ban conseil ngay joxe pour nit bu bëgg pour ñu éviter ko quoi? Qu'est-ce que tu donnerais comme conseil? Lan mooy nekk sa remède yow?
Infusion
Kenkeliba.
Kenkeliba, d'accord.
Ouais.
Kenkeliba mooy remède u
basilic, ngun-ngun bi ma la wonoon fi keroog, ngay baxal ndox.
Koumbel. Baby, lan mooy nekk sa remède?
Kenkeliba.
Kenkeliba, da nga ko mës a essayer?
Waaw, kenkeliba. Non, waaw, oui, non, fër moom est-ce que du chaque at la may dal? Non Pape, man yàpp daf may sonal.
Ba pare année bii kay nga tëb beneen bi sax.
Non, année bii ñëw damay waat ne du ma dal, mais bu may dal du ma ko tey.
Et puis yàlla boo fër ba pare guddi gi am défilé de mode.
Ii,
Ah non, bon, ça marche pas.
Noo defee Pape Cheikh, nga ne nooy defee nooy def.
boobu moom, boobu da ngay changer débat.
Su boobaa da koy kepp noonu.
Pape Cheikh, non.
Wiiri bi ma waree wax.
Je te jure, ah, après loolu dafay nekk les aléas du métier.
Non, da ngay yéeg. Non, da ngay yéeg pause si entrée bi, nuyoo génn. Pape Cheikh, booy dox di am problème, booy dox di am problème.
Da koy jar
Surtout moi je vois souvent comme bu kenn jiitoo, yéen ñi waaj ñëw, da ngeen di taxaw ci kii bi, surtout gel yi dañuy taxaw ci coulisse bi noonu, ci début kii bi quoi, début tee bi.
ci coulisses yi.
Mannequin bu fër moom, yàlla ci yàlla musal, ou modèle bu fër. Bijou, lan mooy nekk sa remède contre fër?
Contre feu.
Waaw, bale.
Balai. Ma grand-mère, elle m'avait fait ça.
Tëdd ñu bale la.
Ah, ñu bale la.
Damaa tëdd nii mu jël balai di bale sama biir bi.
Ah, ça par contre, li may kaw kawee yëpp xaw ma ko woon.
Elle m'avait fait ça.
C'est efficace.
Je sais rien.
Je sais pas. Bale la quoi, ok.
Je sais juste que sonnoon naa instant boobu loo ma defoon bëgg naa.
Du da nga foqale rek.
Exidex.
Man baxal naa naa.
Ah, baxal naana, def ko tisane quoi.
Baxal naa naa, waaw. Def ko tisane.
D'accord, baax na ci digérer xar bi.
Ah, doo gaañu de. Man de bi ma koy def ba léegi mosuma féroce.
Ok, d'accord. Alors comment faire pour poser ma question à Kiara? Fër et manger
Jox ko Bijou rek.
Jaare automatique.
oh, beaucoup de moutons, ventre trop excès et voilà.
J'ai compris. Bon, moi, j'ai une suggestion, mais c'est avant de manger.
D'accord.
Avant de manger, 30 minutes avant de manger, prends un citron, le couper en deux, une moitié de citron, c'est bon.
Ah,
Mettre le jus de citron avec un peu d'eau chaude, le remplir d'eau, le boire 30 minutes avant.
d'accord. Que le jus du citron.
Le jus de citron sans sucre, sans rien, avec l'eau tiède. Ça aide avant de manger, ça aide la digestion et aussi
D'accord, avant de manger.
Ñu fay fër di.
favorise.
Super, voilà. Waaw, tubaab sax day fër de.
Waaw, moom laa la bëgg wax.
Alors mon ami, mon frère Mamadou Mouhamed Ndiaye, lan mooy sa
Moom yàgg naa fër, moom
Remède anti-feu.
remède contre fër?
yàgg naa fër moom Mouhamed.
Yow da nga ko xamal loolu.
Fërologue moom.
Mais non, Mohamed du fër. Lan mooy sa remède contre fër? Parce que tabaski ñëw na.
Vinaigre.
Vinaigre, fan ngay def vinaigre bi?
Non, kubéer bi ngay jël tuuti rek.
Naan.
Boobu moom xaw ma.
Avant ngay lekk wala boo Ah, boo lekkee ba pare.
Après, après.
Boobu moom.
Am problème digestion ba fër nar laa dal, tuuti vinaigre ngay jël.
Non, bu la dalee ba pare.
Ah, bu la dalee ba pare, da ngay naan vinaigre bi.
Ouais.
Ah ouais, ça pas, tu l'as une fois essayé?
Pourtant mos naa la ko conseillé benn jour rajo ba.
Lan moo ma daloon?
Bii moom dama koy jënd.